Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221, nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Jaajëfal nañu leen bu baax ci ànd bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp ci site internet bi di Buzz Actu 221. Li gën a fës ci bopp xabaar yi nag, dañu koy doo rek ab nit boo xamante ne rek ab góor la, moom ci jëmmi boppam rek moo doon jéem a xaru nag ci buntu palais de la République. Mbir mu nu mel nag, jamono ji daal dinañ koy teg loxo ba yóbbu ko ca brigade bi ngir amal nag ab enquête. Ne na nag boobule waaw ab militaire boo xamante ne rek dafa amoon gaañu gaañu la, ginnaaw nag bu mu jaaxle loo ci situation bi nga xamante ne rek mi ngi koy dund nag, ci la décidé woon rek daal di xaru. Mbir mu nu mel nag mi ngi ko daal di def niki démb rek ca buntu palais de la République. Bu ñu sukkandikoo ci xibaar yi nga xamante ne rek daal dinañu koy am, moom ci jëmi boppam rek mel na ni rek dafa bëggoon a am attention autorité yi, moom moo tax rek mu daal di def mbir mu nu mel, ginnaaw jafe-jafe yi nga xamante ne rek mu ngi koy dund. Même mu nekkoon ancien combattant, waaye nag nekk koo xamante ne rek dafa blessé woon. Ay atam mu ngi toll ci 48 at, di woo nag ci turu CB. Moom ci jëmi boppam rek mu nga woon ak moom lii di permis de conduire am ak carte membre bu Office national des anciens combattants ak victime de guerre. Moom ancien combattant bi nag daal dinay jël boppam rek sotti ko li nga xamante ne moom mooy huile, laata rek muy taal boppam nag ci la ñu ko daal di gis. Ñi nga xamante ne ñoom ñoo yor kaaraange gi jamono ji nag ñoo nekk ca boobulee bërëb, ginnaaw def intervention bu mucc ayib ngir empêcher ko nag mu daal di rek taal boppam. Ginnaaw gi nag ci la ñu woo rek ñi nga xamante ne rek ñoom ñooy sapeur pompier, ñu ñëw wëlisu ko. Jamono ji ñuy wax nag yóbbu nañu ko ca brigade ba ngir xool nag lan ma waral boobulee mbir. Jërë ngeen jëf ci ànd bi, bu leen fàttee abonné, bés cloche de notification yi ngir dara bañ leen raw.